Booy, 30 plus 20 ñaata la? Booy, xalaatal de, temps yi moom mooy loolu. Bac bi faaw ma dagg ko. Booy bi mooy quatre fois ma koy def, mun ma fexe ba dagg ko. Bi paar moom ma ko daggu na may xaru quoi. Booy, dama war a dugg cité tamit booy, xam lu fa xew. Dégg naa cité dafa neex baay, xalaatal ma waay. Est-ce que du 70 10? Waaw, daa mel ni 70 la de. Li nga wax dëgg la, cité xale yu neex neex ñoo fa nekk. Waaw, man six fois ngi ni maa ngi def, munu ma fexe ba am horaire. Waaw, bii paar moom daa ko dagg. Xam nga nag yow luy sa problème, maa yow ñoo yem benn xel nga rek. Xam nga ñu war a jógee fii dem dugg cité. Waaw, cité nu fa war a dugg. Xam nga cité lu gën a neex si cité, dégg naa mooy grève yi. Grève yi da ngay dàqante police yi. Xam nga fii booy grève ay sànni xeer si ardoise école yi, kenn du la dàq ji, loolu neexul. Mais cité dégg naa xoola da ngay dàqante police yi, ngay sànnante ñoom di film ko ay Van Damme, affaire yooyu moo tax man yooyu ma neex, affaire kaboy yooyu moo ma neex. Man daal maa ngi sa ginnaaw yow, loo wax rek man ma def. Waaw, gërë dàqante police yi daf ma sax man neex. Woote Yàlla de moo gën mu nit fii. Gaawal waay, gaawal. Laa ilaha illallah, dama doon takk nii naan damay jéem a xaru nii far baabu rëcc. Gaawal booy, gaawal. Non booy, yow lu tax nga neex ma, yow loo wax rek na koy def. Waa xaar sama téléphone bi tàkk, ma filmé la, après ma partagé ko, ma wax ni yow na ngaa xaru ndax amoo bac.